Gaye, nuyu naa la.
Buur, fay naa la.
Balla Gaye, sa combat ak Gris Bordeaux actuellement, jàpp nañu yàqu na ci Gaston ba pare.
Ah, li ma jàpp mooy warta yàqu, Gris warta mën a delloo avance bi.
Tax?
Parce que làmb la bu amateur yi soxla, bu Sénégalais yi soxla, pour man waru mun a yàqu. Te gëm naa ne Gris Bordeaux ak njàmbaaram ak fit gu mu am ak ñu topp ci ginnaawam, yaakaaruma ne dina yàq làmbam.
Da nga jàpp ne ko waa Fass war ñu mën a daw combat?
Non, man waxuma Fass, Gris Bordeaux laay wax personnellement, waru mun a yàq làmb ji. Te gëmuma ko te Non, waxuma maanaam combat bi man ak moom, ça n'a rien à voir ak Gris day yàq làmb.
Da nga jàpp ne yàq làmb ji.
Non, non, dama ne la waru mun a yàq làmb ji mooy sama diggante ak moom. Te combat bi combat bu am la, ndax lekk na waa sama lekk guma te may gëm naa ne combat bi dina am.
Mais yow, combat boo lekkagul dara, am gëm-gëmu ni ko war nga ci da maanaam am bëgg-bëggu bëri ci foo ko teg?
Waaw buur, da ngay xool sax samay encadré, ñi may encadré ak ñi may topp sama ginnaaw. Boo waxee dañ naan dañoo am yàqin. Ni ñu amee yàqin ci ne dañoo war a am ndam, noonu la ñu amee yàqin ne dañoo war a jot avance, dañoo war a bëre.
Mais pourquoi Balla Gaye bëgg kut ko kut dal ci Gris Bordeaux daan ko? La ngeen konsoon na mu demee moo la neexul?
Non, Sénégalais yi ñoo soxla leeral.
Ba leerul.
Waaw, non, leeral mooy amul war nga jàpp daan mu leer, mais am naa ndam ci décision arbitre parce que règlement la moo ñu tënk ñun ñëpp. Mais li ma la mën a xamal daal mooy leeral dafa war a am sama diggante ak moom. Kenn ku nekk bëre sit am mu leer Sénégalais yi, leer askan bi, loolu rek moo tax.
Keroog combat bu njëkk ba, Balla encaissé na ay coups yu metti ci Gris Bordeaux. Est-ce que jàppoon na que Gris mi gaynde mer la fanaanoo, am na benn daan bu mu jàppal Balla Gaye du doon lu yomb ci yow?
Waaw, yow yaa may woowee cukkale. Da nga gis man ñu dóor ma ma neewi, wala da nga ma gis ñu dóor ma ma daw, wala nga gis ku ma dóor? Gris maa ko yóbbu ardo. Xanaa da nga juum wala da nga seetaanoon làmb ji wala yow sa xel mi new fi. Gris maa ko yóbbu ardo deux fois mu ñëw. Yàlla dogal tey ci par dóor yi métti sax lañ ma waroon joxe victoire, parce que dem na ba bët yi mënatul gis normal. Li ma jàpp mooy combat bi dina am te Gris xam naa ne du ragal. Loolu daal xam naa ko.
Mais Gris Bordeaux mën na ci génn contre Balla Gaye?
Munu.
Mën na ci génn contre Balla Gaye?
Génn ban façon?
Mën na la daan.
Non, xalaatuma loolu, yaakaaruma loolu, xalaatuma ko, yaakaaruma ko. Ça veut dire tout. Wax nag dégg-dégg la laaj.
Xam nga boo daan am combat da nga naan jàkkaar ne ma buur lii laay def.
Même ak ni ça veut dire tout. Yaakaaruma ko, xalaatuma ko. Ci sama ngëm-ngëm, ci sama mën li may def, ci xam li may def la. Waaw, lépp nag ci loxo Yàlla laa ko teg. Ça veut dire tout. Gris daal na ñëw ñu bëre combat bi mu am ak jàmm, ñu defal ko bagage, après nag ñu continuer suñuy.
Yow Balla Gaye, xam nga li ma neex ci yow, da ngay wax ak Gris mel ni kuy wax xale bu ndaw boo xam da ngay ñëw nappaaje ko. Gris di booy yi nga fi doon jàpp ah.
Non, et puis Gris nag ba may bëre ak moom, xam nga dafa am lu des te bii nag instant bi fekk na lépp complet. Wala entraînement yi, man dama jàpp ne est-ce que entraînement yi taxul gars yi bëgg a dal te lii falaas rek. Man damay maintenir sama forme, mais dama jàpp ne ni ma ko gisee nii, gars yi léegi dañoo ragal.
Te warta doon affaire ragal.
Non, man parce que léegi làmb kenn xameetul lool.
Parce que loo wax ci combat def.
Non, parce que moytu bi mooy lan.
Gris day moytu.
Non, waxuma waxu Gris, mais moytu bi léegi daa bëri ci làmb. Daa bëri ci làmb. Fii lu ñu fi moytu amul. Gagne-pain la. Nañu liggéey, day jeex, kenn ku ne seeti leneen.
Wër-wër bi
Non, wër-wërloo bi jaru ko. Musuma daw benn làmb. Man musuma daw benn làmb, musuma delloo avance benn mbër ak ku mu mënti doon. Te doo ko mës a gis.
Mais dégg nañ ne waa groupe Futurs Médias ñu ngi dox combat ba sori nañ ci ak yéen.
Non, yaa ma ko wax. Yaa ma ko wax. Waaye daal lépp loo gis aussi tamit am na app. Gas suñu papa la, ku ñu jox cër la, ku ñu respecté la. Jox nañ ko suñu accord, ñoo ngi koy xaar. Mais incha Allah waxtaan naa ci ak staff bi ak encadrement bi. Bu ñu waxtaanee ñu waxtaan, gisuñu lu ñu war a def aussi tamit ñu dem seet leneen.
Xaar ba kañ, ba kañ?
Xaw ma.
Délai bi, jox leen ko délai ultimatum.
Amul délai, amul app. Bañ koy jox ñun, amul délai, amul app. Mais aussi tamit ñun jot na aussi tamit ñu tas suñu bopp app.
Encadrement bi dinañ ci wax, dinañ ci wax liñ ci war a wax, def ci liñ ci war a def.
Bu délai boobu jotee daal te combat bi amul, keneen tëgg ko.
Waaw, incha Allah.
Balla Gaye
Gëm naa ne père nag moom, père bañkat la, dina ko def.
Du ngaaka.
Non, musa nekk ngaaga.
Gris, Balla Gaye 2 ak Soumboulou, démb ñu gis la ci xewu Soumboulou bi.
Lamb nga wax.
Waaw, nga ñëw.
Non, lamb la.
Non, nga ñëw.
Non, bu dugg ci
yóbbu bruit bi ak coow li ba Balla Gaye reste ba tey le lutteur maanaam le plus populaire du pays. Sa diggante ak Soumboulou d'abord.
Waaw, non, Soumboulou suma sœur la, suma rakk la, Yàlla boo ñu nañu. Mu nekk suma jabar, nekk suma goro, nekk suma lépp. Du dëgg, Yàlla dogal tamit ñu koy maye, ma def ci li ma war, def ci sama devoir, ndax daanaka léegi mbokk lañ, famille la. Fu doom juddu, mbokk am na fa, famille am na fa, rawatina macha Allah famille Bathily ñëpp nekk sumay xarit, nekk sumay nit, ay magam, ay doomu baayam, ay tantaam, ñëpp nekk sumay xarit, ñu bëggal ma seen bopp aussi. Du dëgg? Kon yoon la ñu tax Soumboulou ma ñëw fa jàmm santeen mbokk yi ma gëjoon a gis, ndax corona bee taxoon. Ah, gis nga gars yi namoon nañu xew, namoon nañu aussi tamit bëri yi. Waaw, loolu laa ko jàppee.
Mais yenn rumeur yi yu négatif, naan sëy bi du yàgg, sëy bi du yàgg, coow loolu jot nga ci?
Non, man jotuma dara, parce que am na loo xam ne nekkul sax sama bopp, ci yow laa ko déggee, on dit la vraie. Man daal li ma gëm, Soumboulou may nañ ko ci farata ak sunna ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku koy ñaanal na ko ñaan Yàlla mu sëy te toog. Tey lépp loo gis àdduna dafay jeex. Amul luy continuer. Te ni ma ko xamee, xam naa ne borom jom la, ku am fulla la, ku am fayda la, ku am personnalité la. Ñàkkul fayda bay déglu ay jàmbur ñaan ko sëy bi day yàgg wala du yàgg. Yaayam bi ko sukk jër musul sëyee noonu, te sëy na fa ba lii fekk ko fa. Moom bu xoolee ci yaayam ba tey ay kilifa di tax ay doomam ba di ko tax, kon war na mën a xam ne kon sëyal na, sëyal moom ay doomam. C'est très important. Man ku xool suma yaay nu mu sëyee ba mun fa jur ay doomu kilifa ak keneen ku mun doon ak ñu ñu xam ak ñu ñu xamul, kon Soumboulou war na mun a sëy ba dee. Man daal Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Te nit ñi bàyyi ko mu sëy quoi.
Te Yàlla, non, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Sëy bi du affaire télé bi muy liggéey wala affaire ay théâtre bi mu liggéey, déedéet. Ça n'a rien à voir ak loolu. Sëy jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, te gëm naa ne dina fa sëy, dina fa jaamu Yàlla. Jëkkëram ku baax la, xamul ma ko lu bon. Li ma ko xamal rek laa koy wax. Soumboulou xam naa ko biir, xam ko biti, mais jëkkëram xam naa ko, li ma ko xamal mooy lu baax laa ko xamal. Du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Waaye daal Yàlla na ko Yàlla jàppale te aar ko, sàmm ko ak borom këram, mu sëy fa. Waxuma sax mu sëy fa, sëy day yomb, na fa seey, am fa njaboot gu barkeel, Yàlla jàppale ko. Maa ngi jégalu askan bi yëpp.